Kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati ca diwaanu Ziguinchor, mu di kàddu yoo xamante ne ji li ci yéenekaay bi gis moo di kàddu la yu doy waar. Lu aju it ci Aminata Touré, xalaatam ci yooyu de wàll wax na ko, nee na Ousmane Sonko wala bokk li nga xam ne wax na ko, c'est totalement irresponsable. Aïda Mbodj di xam ne Sonko ñi ci fam ñu nekk ci nguur gi ñoo xam ne dañu ko singili. Loolee la L'Observateur xëy na ak ñu nit ci mbirum abus de confiance, benn tiktoker bu jigéen bu ñu naan Rabiba ma nga ca kaso ba ndax dafa détourné 10 millions. Yéenekaay bi dikk na ak ñu nit ci sommet IDA de IDA 20 ak Afrique ak ñi nga xam ne noonu lañ fas yéene daje Ndakaaru kon ngir xool ana nu ñuy lijjantee 600 milliards yi financement yoo xam ne jot nañ ci. Boniface Ndong ak it ak jaaram ci bopp équipe nationale basket ci wàllu góor ñi nekkatu fa, waaye jaar jaar jam fa def mu di jaar jaar boobu yéen kaay bi jàpp na ne sax yàggul, moom xëyee na ko. Mbirum acte contre nature wàllu viol, nee na chroniqueur web TV bi di Baye Assane Mesere arrêté nañu ko. Kii di L'Observateur yii la bind ci xëtamu njëkk. Beneen bi yéen kay di La Tribune ñëw ak ñun ci tabaski gi ren gi, nee na borom kër bu ci néew doole boo moytuwul di nga waat tabaski gi, maanaam doo tabaski. Direct News ñëw ak ñun ci péage Mbour, Fatick, Kaolack, liggéeykat yi wàccaat nañu ci mbedd mi. Li tax moo di ay ñaxtoo ki xultu. Le Quotidien xëy ñu xamal ne augmentation salaire ci wàllu fonction publique jur na coow lu rëy, ndax am nay agent yoo xam ne ci 10 ministère la ñu nekk. Li ñu bëgg moo di nañu def ak seeni morom, ñu def kook ñoom. Bés bi Le Jour, fitna ji ci école bi la xëye dikk ak ñun ci la mu cay yàq ak la muy jur, bu dul di jàngalekat yu ñu song, di élèves yi saax-saaxee li nga xamante ne ji moo di ay salle de classe ba élèves yi jàppante ci seen biir. Te moo ñu xëy ñu xamal ne ndimbal li nga xam ne communes yi dinañ ko baaxoo seenu askan ci jamonoy feetu tabaski ak yu ni mel. Tabaski ren gi gaañe séddale bukki la ñu ko def, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, maanaam ci gàttal luñ ci jox ku néew doole rek la ñu tëyee ëpp. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Assemblée nationale, invalidation liste suppléant ak titulaire yu coalition Benno ak Yewwi. Nee na ñi ngi jëm ci 14e législature boo xamante ne ji lu ne mën na caa xew. Enquête xëy ko feelu di ñu wax ne Assemblée nationale bu yéeme la ñu nar a am, ndax liste titulaire yu Yewwi de bokkul, kon ay suppléant la, maanaam dana bari ñu dem assemblée ñoo xam ne kenn du leen xam ci réew mi. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko ak defaraat gi muy defaraat barabu jaamukaay Yàlla yi ci Ziguinchor. Nee na lii mooy ngànnaay lu bees ci Ousmane Sonko fas yéene peege gaañi. Le Mandat xëye ci xëtamu njëkk kàdduy Souleymane Ndiaye, muy addu jëme ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, yëkkati ko ca Casamance, mu jëm ci wàllu racisme ak ethnicisation, ma nga koy tontu. Le Vrai Journal dikk ak ñun ci ay nit bokk na ci ñu ñu ràññee lool ci géew politique bi, coalition Aar Sénégal ak législative yi. Li muy laaj moo di lan la ñu bëgg ak lu ñuy jar, ñooy ñan dëgg-dëgg. L'info li mu ñu xëy xamal mooy troisième mandat Macky Sall bi ñuy wax, Charles VI moom génnaat na ca ba set wecc. Las xëy ñu xamal ne lu aju ci élection législative yi makk yi, fa mu taxaw fa la taxaw, bougé wu ca, yox yoxe wu ca. Source A ñëw ak ñun ci mbiri séparation diggante Boniface Ndong ak Fédération Sénégal bu basket. Ana lan moo ko sooke dëgg-dëgg? Mi ngi ñu koy leeralal moom yéenekaay bii. Vox Populi ñëw ak ñun ci sëriñ beek soxnaam ak soxna taalibeem ak yu ni mel. Yëf yi daal ci mbiri adultère ak sextape ak chantage kon ci la mujj. Les Échos xëy ñu xamal xew-xewu jamono di xale 18 ans bu jigéen boo xamante ne ji njàmpe la jër pendre ci boppam faatu ca Caaroy Minam 1 fa la xewe. Baye Assane Mesere, Libération nee nañu ma nga ñu garde à vue. Aliou Cissé ci xët mu njëkku Soleil national, waxtaan wu yaatu la fa séq ak ñoom. Jeexale ak Record mi ñu xëy xamal ne Ismaïla Sarr jege na lool West Ham, ndax ab clubam di Watford wàcc na, waaye waa West Ham ñoo ngi koy piis ak Père Ndiaye. Krépin Diatta ci xët mu njëkku Stade yéene kay nee na jamonoy remontada nag jot na, sëñ Fall Babacar.
Boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Xelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Xelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.